Liggéeyuñu te gis nañ ne tamit ci jamono jii ñu toll, ñu nekk ñun ñu nekk Tivaouane, xam nañ Tivaouane réellement lu fi am. Li ñu am, ñun jigéen ñi boole nañ li ñu am, dajale ko, jënd ci lii ngeen gis nii.
Di wax ni Yàlla dimbali nañu tey, li fi jot a tegu yëpp ñu am yéene pour def ko suñu participation ci Covid bi. Tey amul kenn ku mun a taxaw doon autorité politique ku mën a wax loxoom dem na ci. Groupe bi lépp bi ñu ko sosee ba léegi, ça ne fait même pas un mois, mais ci biir ñi adhéré def nañ fi ñaari yoon live, ci lañu gars yi ñëw, ñoom ñëpp joxe seen participation. Liñ fi am lii yëpp ñun la, amul kenn ku mën a taxaw ku doon autorité tey politique wala dara ku mën a wax ni xaalisam dem na ci. Ñun waa ak waa diaspora bi aussi, seen participation ñëw na, ñoom ñoo participer. Ñun, comme ni ñu ko waxee rek, les femmes battantes, ñun femmes yi la. Pour l'instant suñu doole la ñuy demee, liñ fi teg yëpp ñun suñu doole bopp la.
Waaw, donc ay initiative yu am solo des femmes battantes foofee ca Tivaouane, ñu fekki leen muy yu baax. Du ñoom rek, mais daanaka dëkk boo dem am na ay nit yoo xamante ni ñu ngi dajalaatu, ñu ngi joxe. Sànq maa ngi ciy wax ak Alassane Ndour, maa ngi koy nuyu, ak waa Marmite du Cœur. Je vois li ñuy def. Maa ngi nuyu Tidiane.